Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa nabiyina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokk, seen soppe Serigne Moustapha Ka moo ñëwaat ci seen jataay bi ñuy tuddee Mafatihul Bichri, ci télé bi ñuy tuddee La Dépêche TV, ci njiital Serigne Mouhamadou Diop Junior. Ñu ànd ak yéen ci seen jataay bi ñuy nga xam ni mooy waxtaane Yàlla ak gaa yi Yàlla yi, muy jataay boo xamante ni jataayub lislaam la. Di ziyaare mboolem xalifa généraux yi fi nekk: Serigne Mountakha Bassirou, Serigne Mbaye Sy Mansour, Serigne Assane Seck, xalifa maam Amari Ndak ak xalifa maam Limaamu Laay, xalifab Ñaasaan, xalifab Ñaseen ak waa Daabaay ak waa Njegéen, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, da ziare waa Cissé yi nekk Pire, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax, bàyyiwuñu kenn. Di ziare bu baax Serigne Saliou Touré, di ñaanal sunu borom yàggal ko fi, kartanal ko, Serigne Cheikh Touré, Serigne Abdoulaye Touré, Serigne Saliou Mbène, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziare Serigne Lamine Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, waaye di siyaare bu baax Serigne Ousseynou Ndiaye, jànkatu xasida. Di ñaanal it sunu mbokk yooyu nga xam ni ñoo jàngi woon xasida, Serigne Moussa Gueye, Serigne Khadim Gueye, Serigne Fallou Diop, Yàlla yërëm leen, sotti suuf su sedd guy ci seen kaw, yaatal seen bàmmeel, xasida yi teeru leen, teral leen. Di ziare bu baax Serigne Moustapha Seck, jànkatu xasida, Serigne Mor Massamba Diop. Di ziare mboolem koo xamante ni yaa ngi bégee télé bi, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Di ziare mboolem ñi nga xamante ni sunuy soppe lañu. Di ziare Serigne Khadim Lo Gaydel, Serigne Mbacke Madina moom Serigne Abdoul Khadim Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbacke, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar. Di ziare bu baax Serigne Bassirou Béru Mbacke, kaay leen baax. Di siyaare mboolem ku nekk Daaru Salaam ak R100 Cité Senghor, jàmm gën, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu ak ziar sunu benn jigéen bu ñuy wax soxna Ña nga fay ak boroom këram ak Serigne Badara imam ak waa kër ga yëpp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Di ziare soxna Seyna bu Caam ak soxna Oumy Seck mu ndaw, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar. Mu mel ni fi ñu toll woon ci waxtaani Cheikh Abdoul Ahad mooy am njàngam. Xam ngeen ni am njàng lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa daana wax ni nit ki bu jàngee lu mu gis xam ko, waaye nit bu nungoo liggéey lu mu bëgg am ko. Kon ñaar yooyu lu am solo la. Te Sëñ Tuubaa loolu la waxoon: aleykum bil ilmi wa taaddubi wal amala saalihin doona laxe bi. Waaw, digal naa leen ngeen di jàng, waaye bu ngeen jàngee na ngeen amub yar, waaye bu ngeen amee yar ba pare na ngeen wut métier nag. Kon jàng lu am solo la. Sëñ Abdou Lahad bi mu nekkee njaareem ba toll ci waxtu jàng, ci la ko Serigne Touba joxe ndijaayam lenge yoo xam moo ko njëkk a yor, muy Serigne Hamsatu Jaxate. Xam ngeen wàccuwaayu sëñ Hamsatu Jaxate ci Serigne Touba, ndax waxtu wu nekk, waaw, joxu ko ko nag ngir li mu nekk ndijaayam, waaye da koo joxoon comme ni ñu baaxoo def, maanaam ngir wut xam-xam di ko ko jox. Ñu jox ko ndijaayam mu nekk ak moom. Waaw, mu nekk ak moom, ndax man ku ma jur ku ne jébbal naa la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, kon awma ci lu may sédd keneen. Moom Sëñ Tuubaa loolu la wax, moom ku mu am ku ne rek yonente bi la ko jox. Xam nga foofu it li ma fiy dégg mooy ñii bëgg-bëgg lu yonente bi bëgguñu yonente bi, Sëñ Tuubaa doo nga bëgg yonente bi. Ñi wax ay bopp sopp na bi, sopp na bi yëpp, bu borom alal teewee seenu njaboot duñ ko tuddeeti yonente bi. Koo dem këram bari na borom tur yoo xamante ni daanaka yonente bi joxuñu ko ca dara, dañ koy tuddoo rek, lañ koy tuddoo sax ngir bëgg nit ñi bëgg leen. Ndax yonente bi boo nee dama ko bëgg rek, ñu bari dañ lay bëgg. Waaye Cheikhul Khadim moo woon ginnaaw lépp, jël boppam ni ko dal na ci yonente bi. Lépp lu mu am Seyduna Muhammad la ko tuddee, amul ku muy sédd ci zaahir, amul ku muy sédd ci baatin. Moom njaboot gu jigéen, njabootu yonente bi, ay njabootam yu góor, lépp yonente bi la ko jox, amul leneen lu muy sédd ci boppam. Kooko bu nee maa bëgg yonente bi, kooko moo bëgg yonente bi. Xam nga tey nit bu sañsee, Cheikh Mouhamadou Lamine bay ñëw, am nga sañ-sañu sumi sa mbubb lalal ko, mën ngaa dindi sa kaala lalal ko. Waaye Sëñ Tuubaa nee na su ma dajeek yonente bi mooy dox, Li may njëkk a def mooy damay jël sama lex teg ko ci suuf mu dëgg ci, ngir damay bañ dara laal ko. Ah, waa lex boo jël lex, lex mën ngaa toog ay at sa lex bi du laal suuf. Julli sax boo koy def sa jë ak sa bakkan dina suuf, waaye lex, lex dafa nekk lu noobale ci yaram. Sëñ Tuubaa nee na loolu yi nag ak ni mu noobalee, yonent bi ma ko gënal. Moom rek it mooy bind xasida di tudd yonent bi, di ko bindee daaju xonq ba daaji jeex, encre bi mu yoroon jeex, amul daa, encre bi ñëwagul, Maam Cheikh Anta di ko ko indil, mu jël saatu si mu yoroon dagg ci yàpp yaramam, muy naaj, muy capp ci deret ji di bind turu Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon kooka bu nee mahat mahabbati al muxtaaru sayyiduna xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaad fidaun lahu. Kon kooku bu nee maay sopp yonente bi, kuy sopp yonente bi da nga koy sopp sopp la, waaye Sëñ Tuubaa doo nga sopp yonente bi. Ñi di sopp yonente bi bari nañu ci Sëñ Tuubaa ñu ci yonente bi jëralul dara. Ndax fi mu ne tey koo ci dikk di ko ngir Yàlla ak yonente bi, bu dencee 1000, 10 dërëm nekk ca poosam, day jël 10 dërëm ya jox la ko. Sëñ Tuubaa dem na ba àgg ci kuy jaay rasul, ay rasul nga xam ne amulu ko benn njariñ, waaye tudd gi mu ciy tudd rasul, nga xam ne rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa dajale mboolem rasul ya néeg ba mu dem mu ni gas leen ko suul, sama sang ba kenn du ko jaay mooy lamp. Ah, kon ñiy wax ay sopp na beeg sopp ni yeeg sopp yéen, yonent bi koo gis sopp na ko amul, ndax ku soppul yonent bi mënoo koo bëgg, te ku bëggul yonent bi mënoo nekk ci njullit. Xul atii'u llaaha wa atii'u rasul, xul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni. Ah, man mii kenn gënu maa sopp yonent bi, kenn gënu maa sopp yonent bi, waaye nag bëgg yonent bi moom Sëñ Tuubaa ko def ba yëmale woo ko dara. Moo tax bi mu joxee ndijaayam lenge jooju Sëñ Abdu Lahat, mu xamal leen ni leen joxuma ko ko ngir askan, joxuma ko ko ngir dara, alxuraan ju rafet laa fay taamu, ndax man li ma am lépp dama ko jox yonent bi sallallahu taala wa sallam, amatuma benn cër bu may jël ci sama njaboot di ko jox kenn. Loolu la leen wax. Waaw, kon gis nga, waaw, waaw, waaye nag ma jox la ko ngir ab yar ak xam-xam. Moo tax benn waykat nee na ko: zuman taxalat li tuubal iznu mumtalisan taalluman taxta xaali xaaluhu am daaxaa. Di ko leeral ci digganteem ak ndijaayam jooju. Nga xam ni kon Sëñ Tuubaa moom li muy joxe lépp da koo joxe ngir bëgg xam-xam bu rafet akob yar yu rafet. Ndax boo amee xam-xam te amoo yar, loola xam-xam ba du la jëriñ. Waaye boo amee yar te amoo xam-xam, bis mën naa dikk ba nga am xam-xam. Ab yar dafa am solo ci doomu aadama. Sëñ Tuubaa nag éduqué bi mu daan éduqué ci njabootam mooy li leen daan yar ba pare. Moo tax kenn ku mel ni njabootu Sëñ Tuubaa, mën naa cee joxe exemple rek ci xalifa bi nga xamante ni ginnaawam Sëñ Muntaxa Mbàkke moo fi toog, muy Sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla fi yàgg loolu te wér. Sëñ Sidi Muxtaar boo musaa toog da ngay yaakaar ni nit toogut, du raf, du yëngu, tekk lay def ngir yar ba. Dina toog lu ma 30 minutes doo gis mbubbam raf. Ah, mosoo koo gis it muy xool ci kaw, ci suuf rek lay xool. Loolu waxuma njabootu Sëñ Tuubaa, waaye sëti Sëñ Tuubaa sax dañ ko cee doon. Ah, kon loolu day am. Mënoon nañ ko jël ci Sëñ Muntaxa, doy na sëkk ci référence fi mu ne ci ku dib murit nga xool ko. Léegi nag bi mu ko defee noonu, Sëriñ Amsatu tàmbali nag di ko jàngal alxuraan. Waaye ba mu xamee ni dafa xat moom Sëriñ Amsatu, mu bari lu muy dem di baagante diggante Touba ak Njaaréem ngir soxla gi nga xamante ni Sëriñ Touba da koy soxla lu bari. Léeg-léeg Sëriñ Touba day toog ba ci yàgg wul Sëriñ Amsa, mu dem ci moom, loola bari nag. Ah, ci la ko daal di jëlee nag jox ko mbokkam Sëriñ Alsaan Jaxate, doomi Sëriñ Jàmbaar Jaxate, mu nekk ak Sëriñ Abdul Ahad di ko continuer cim njàngam. Waaw, moom nag moom alxuraan, mu mokkal alxuraan lool, man alxuraan. Xam nga fi mu ne dégg gi Sëriñ Abdul Ahad déggoon alxuraan moo waral bu daan tafsir alxuraan nit ñi dañuy waaru. Boo jëlee téereem boobu mu defaroon, bu ciy firi alxuraan dalay wax ci olof loo xamante ne ayib alxuraan bi lay doon. Nga xam ne yow mii lii mu lay wax da ngay xam ne alxuraan la lay wax, waaye du tudd araf yi, ngir dégg gu mu déggoon alxuraan. Waaw, ngir dégg gu mu déggoon alxuraan. Waaw, xam li ko alxuraan jaral it moo waral keroog bi mu laajee milliard ñu naa lu muy defar, mu rëdd daaray kaamil. Xam nga jox cër mënut a weesu foofu.
Te daari kaamil, xam nga lu ma ci gën a neex? Boo demee téere boobu naar bind nii ko fa ci alxuraan, nit ñi bàyyi wuñu xel loolu. Njabootu Sëñ Tuubaa ak sëti Sëñ Tuubaa dong ko bind. Boo demee daari kaamil, la fa nekk ëpp na 100 000 kaamil. Waaye kaamil buñ ni bii naar bu jàng ja Arabie Saoudi moo ko bind dugal ko ci biir fii, gisuma ko fa de man. Moom koy da ngay gis waa kër Sëñ Abdou Lahad ñoo bind lii, waa kër Sëriñ Soyibu ñoo bind lii, waa kër Cheikh Abdoul Khadir ñoo bind lii, waa kër Sëriñ Mourou Moustapha ñoo bind lii, waa kër nangam ñoo bind lii. Mbàkke rek la ñuy sant, wala boog ci seex yi mu defar ñoom ñoo bind lii. Waa léegi nag ko am lu toll noonu nii, yow li gaa yi daan dem ba Makka ak Medina, di dem Maroc, di dem fu nekk di ko fuuti, yow nga am ko ci sam réew, mën a dugg ci biir daaray kaamil, xool bi werte na mu toll, di nga fa gis fa rangaleel ko lii doomi Sëñ Suwaybu boo ko bind lii lépp ngay gis, ñun ne lii doomi Cheikh Abdou Lahad ko bind lii lépp ngay dugg siyaar te naa cëy. Yow ki nga topp ku ko woyofal, yow moom woyofalul boppam, ku ko fi bàyyi nag jéggaani feneen doo am ku mel ni moom feneen fu dul fii. Moo tax Sëñ Tuubaa kuy wax ni Yàlla fayu ko, nax nga sa bopp. Sëñ Tuubaa rek la Yàlla fay. Muhammad, Sëñ Tuubaa rek la Yàlla fay. Wallahi lazim, Sëñ Tuubaa la Yàlla fay. Muhammad, Sëñ Tuubaa la Yàlla fay. Li mu jëfal Yàlla la ko kenn jëful, mu fay ko ci njaboot, fay ko ci taalibe, fay ko ci dëkk, fay ko ci alxuraan, fay ko ci xasida. Xool Cheikh Abdou Lahad li mu dajale ci xasida, xoolal Cheikh Abdou Lahad li mu dajale ci téere xam-xam, xoolal Cheikh Abdou Lahad li mu dajale ci alxuraan, xoolal Cheikh Abdou Lahad kër gi mu yett tudde ko daaray kaamil. Moo tax keroog bi mu génnee àdduna fa la ñu ko def. Keroog bi mu génnee àdduna fa la ñu ko def moom Cheikh Abdou Lahad. Kon kooku Yàlla fay na ko. Waa léegi ki def loolu nag, kuy sa waajur Serigne Touba, kuy sa waajur wu jigéen soxna Mariama Jaxate, te waajuru Serigne Saliou Mbacke ak waajuru Cheikh Abdou Lahad ñoo bokk wenn waajur. Moo tax mag ñi dañ daan taamu kër. Xam nga lu mooy taamu kër? Bala ngaa takk soxna da ngay taamu soxna sa ngay takk, xool ko ba xam mooy kan. Waaye foo jot dugg di nga indi ba indi loo xamante ni du baax du bon, kenn du xam lu muy doon. Looloo toj jamono fi mu ne. Waaye waroon nañoo roy ci référence ci mag ñooñu nag. Bi wut soxna jotee, ñu wutuñu ko woon ngir bànneex, dañ ko wutoon ngir am doom joo xamante ni ëllëg dina tawu lislaam. Ñun nag defetuñu noona, moo tax lii am di am. Waaye Sëñ Abdou Lahad, Sëñ Tuubaa bi ko sunu borom digalee, dañu ko na nga seet kër gu mel ni foofii mu jëlee soxna Mariama Jaxate, mu dem fa am lu baax. Kon Sëñ Abdou Lahad gis nga fi mu jaar ci njàngam. Waaye nag bi Sëñ Tuubaa nekkee njaareem it, Sëñ Tuubaa woolu na ko mu ñëw njaareem. Waaye xam nga ni mook sëñ Abdou Khadir li ñu magantee bëriwut. Sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir li ñu magantee bëriwut. Waaye sëñ Abdou Lahad mooy ki njëkk a feeñ njaareem. Woolu na ko benn bis mu ànd ak sëriñ Amsatu Jaxate wuy si ko ci njaareem. Bi ñu dikkee mu dalal leen, nemmi konteeg moom. Moom Sëñ Tuubaa daal di nemmi konteeg moom, laaj leen fu alliwaam toll, mu teral ko. Ba mu jógee bay dellu waxtaan wa ak ci moom, am loo xam da ko doon waxtaaneek maanaam Sëñ Tuubaa moom sëñ Abdou Lahad ci njaareem. Booba mi ngi ci daara ji, waaye day jóge njaareem nag di ñëw ci Sëriñ Tuubaa, te booba it sax Sëñ Tuubaa moo ko woolu, Sëñ Tuubaa moo ko woolu. Waaye foofu la ñuy tënk ci am njàngam. Xanaa di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix. Waaye Cheikh Abdou Lahad moom kenn la ci njabootu Sëñ Tuubaa. Mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa yi nag, kenn koo ci waxtaane rek, waxtaane ka ca def, ndax la yonente bi doon wax na asxaabi ka nujuum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, loola moo leen dal. Sama saxaaba yi dañoo mel ni ay bidiw, benn bidiw boo ci topp rek da lay génne ci lëndëm dugal la ci leer, yuxrijukum mina zulumaatin ila nuur. Te jooji mooy li taxoon sunu borom wàcce alxuraan, di jël nit ñi di leen génne ci tuskare, di leen génne ci alkande, di leen teg ci leer, di leen jaamuloo Yàlla. Kon Sëñ Abdou Lahad ci lii la nekkoon. Sëñ Abdou Lahad mii njabootu Sëñ Tuubaa la. Sëñ Abdou Lahad, Sëriñ Sidi Mbàkke moo di xalifaam, di ñaanal Sëriñ Moustapha, Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Abdul Akram jàmbaari lislaam ji ak Sëriñ Maxtaar Mbàkke, ñoom ñëpp njabootu Sëñ Abdou Lahad. Sunu borom yàlla na leen defal kër gu sedd guy, yàlla na leen Yàlla yàggal, kàttanal leen, yàlla nañu dem ba seen xalaaf ak maam gi ñu toog ci di oote di xettali jullit yëpp.
Seen mbokk Moustapha Ka moo àndoon ak yéen. Waxtaan wi jeexul, waaye temps bi moo jeex. Ñooy ñaan Yàlla sunu Borom defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir. Namoon naa leen, namm naa leen. Di ñaan Yàlla ñun ñëpp, Yàlla nañu am ndam ci lislaam, Yàlla nañu Yàlla xettali nawet bii ñuy waajal, Yàlla na ko sunu Borom sotti muy ndoxum jàmm, ñu dund ko ci dundin wu neex. Bépp bàkkaar bu sunu Borom di bindal doomu aadama, Yàlla na ko Yàlla far, muy bàkkaarub jëw, bàkkaarub njaaloo, bàkkaaru fen, bàkkaaru sàcc, bàkkaarub lépp. Waaye wépp yiw bu sunu Borom di bindal doomu aadama, Yàlla na ko yokk ba mu toll ni jabalu Uhud wala mu toll ni jabalu Xaaf, bi barakati Seydina Muhammad, bi jaayi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Sëriñ Muntaqa Basiru, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk Moustapha Ka moo àndoon ak yéen ci jataay bi di jataayu Mafatihul Bichri. Ñoo ngi wax noonu wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.